Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, ku nekk turam ak santam, di leen balu àq nag ci weeru koor wi, di baal ñëpp àq. Tey nag dañ am gan gu mag, muy Babacar Moro Diop, ñu gën ko xam ci Mbaye Seye. Babacar Moro Diop, dañu bëggoon waxtaane tey góor gi Assane Amadou Diop Pathé, muy sa wayjur. Suñ la doon laaj tey, ñu gën ko xam nag ci Pape Assane Diop Pathé, suñ la doon laaj tey kay kooku mooy kan, loo ñuy tontu tey?
Waaw, mbokku internet yi, comme vous dites, maa ngi leen di nuyu, beral nag quand même cër et waa kër gi, famille yi, parents yi ak dëkkandoo yi, parce que ñu ci bare wér na ma ni xam nañu Assane Diop, di ko wooyee Assane Diop Pathé, waaye moom Assane Amadou Diop Pathé la tudd. Doomu papaam mooy tudd Amadou Diop et maamam tudd Pathé Diop. Baax na pour ma leeral yenn yi, wax jaar-jaaram et pour nit ñi xam ko, mën a ko situer à la fois sur le plan familial, sur le plan religieux, sur le plan amical et sur le plan politique. Alaaji Assane Amadou Diop Pathé, mën naa sax di gàttal rek ni Assane Diop, waaye dama bañ rek confusion bi, looloo tax chaque fois rek may insister Alaaji Assane Amadou Diop Pathé. Mu ngi juddu le 3 mai 1919 et mu ngi décédé le 31 mars à Dakar. Mais mu ngi juddoo Ndar. Papaam tudd donc, comme ni ma ko waxoon léegi, Amadou Diop Pathé. Yaayam tudd Rokhaya Mamour Ndiaye. Li tax confusion bi am ci tur wi, moom ñu ngi ko tuddee nijaayam Alaaji Assane Diop Pathé bi doonoon imam de la mosquée de la rue 11, mi nga xam ni mooy frère papam de même père. Et mu am nag ay cousin yoo xam ni itam ràññee na leen à ses côtés, muy Alaaji Doudou Bass ak Moustapha Diop. Moustapha Diop, sa maam Alioune Diop moo ko jur et mu ngi nekkoon Mauritanie ou et mu doonoon ku am fit, ku ñu ràññee, et nga xam ni Moustapha, tonton Moustapha, doonoon na sax ministre sous le gouvernement de Houna Ould Aïdala. Keneen koo xam ne jege woon na ko lool mooy Alioune Camara. Danaa ñëw rapport familial bi nga xam ne moo am entre Alioune Camara ak sam papa. Et en ce moment, sunu bàjjan yi nga xam ni itam ñu ngi ñuy dimbali, ñu ngi taxaw, ñu ngi ñuy conseiller, ñu ngi nekk ak sama yaay mi nga xam ni moom la fi Yàlla wocc, mooy bàjjan Sukayna Ndiaye. Sa maam Bekay Ndiaye moo ko jur. Bàjjan Rokoy Ndiaye, sa maam Abu Ndiaye moo ko jur. Alaaji Assane Amad Diop Pathé, surtout Baye Daram Nooru Diop la tudd, et donc c'est aussi l'arrière-petit-fils de Nooru wala Noor Diop. Moom ci dundam yi mu doon yëngatu, d'abord il a été transitaire chez Périssac à Saint-Louis, parce que dafa teel a génn école. Hein, li tax mu teel a génn école, kooku mën nañ ci dellu ci beneen bés. Ñi nga xam ni ñoom la bokkal yaay mooy sunu papa Moussa Camara. Moussa Camara bii ma tudd, mook Alioune Camara ñoo bokk baay, ak sa bàjjan Xuja Mbeng. Sa bàjjan Xuja Mbeng mooy yaayu Maymuna Diop, Di yaayu Ndey Moto Sow bi yaayu Vieux Maguette, moom ngeen gën a xam, ak ñoom Fan Ndiaye. Sa mbàjjen Khoudia Mbeng moo itam yaayu Pape Sow ak Blondin Sow ak Tidiane Tall ak Amar Tall. Et ñooñu moom ngeen, ñoom ngeen xam, et parce que ñoo bokk jamono. Ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom moom baay, sa mbàjjan Khady Diop la, turandoo Khady Diop. Sama papa Amadou Lamine Diop ak sama papa Serigne Diop, ñu koy wax Serigne Bamba Diop, moom c'était le moins connu et man mii sax xamuma ko bu baax. Sama bàjjan Assou Dial Diop di turandoo sunu sœur bi nekk États-Unis ak kii Assou Dial, di itam de même père Babacar Diop, ñu koy wax Tonkin, mooy papa yi ñoom Assane ak Fanta, Anta Fall Diop ak Awa Amadou Diop Paté. Alaaji Assane Amadou Diop bii nga xam ne moom la ñuy wax, donc Périssac la commencé liggéey, doon nag itam syndicaliste boo xam ni ñëpp dañu ko ràññee, non pas seulement au Sénégal mais dans toute la sous-région. Il a été secrétaire général du syndicat unifié Sénégal Mauritanie. Après nag ci la dugg ci politique, nekk ak Mamadou Dia, nekk ak Lamine Gueye contre Senghor, et ça lui a valu loo xam ni ñëpp ñun su ñu nekkoon xale à cette époque-là souffrir nañu ko, ñu def ko, yóbbu ko en résidence surveillée et cetera. Mais yooyu yëpp matu la ñu ci insister. Après il a été dans les affaires. Ay soxnam ak i doomam, sunu yaay Roqayetu Njaay, ñu koy wax Roqay Njaay Ngaari, waa xam ni mooy yaayu Sukayna, man mi Babacar Diop, Nafsa Diop, Fatou Diop, Anta Diop, Ibrahima Diop, Assou Dial Diop, Aïda Diop bi nekk États-Unis, Alaaji Amadou Lamine Ngari Diop ak Major Malick Diop. Sama yaay Seynab Ba mi nga xam ni mooy yaayu Marie Diop, Marie Mamour Diop. Marie Mamour sama maam lañ ko tuddee, la grande sœur de sama maam Rokhaya Ndiaye Mamour bi jur sama papa. Moom dañ ko daan wax Marie Mamour Ndiaye dite colonel, parce que elle était très dure et cetera. Ça ñëpp dañ ko ragaloon, y compris sama turandoo nga xam ni il était un fort des Halles, pour sama maam Marie Ndiaye taxawee dafay waaf. Donc yaayu Marie Mamour Diop, yaayu Moussa Diop ak papa Modou Diop mi nga xam ni ñu ci bare Dongri lañ ko xamee. Sama yaay Khadisatu Seck mi nga xam ni mooy yaayu Khoudia Diop, Ndey Daba Diop ñu tudde sa maam Rokhaya, Aminta Diop rahmatullahi alayha, Khady Diop, Ismaël Diop ak Yohanidou Diop. Sunu yaay Seynabou Aydara Ben Zikri mi nga xam ni mooy yaayu Rawan Diop rahmatullahi alayhi. Sunu yaay Maguette Sall Ndiaye mi nga xam ni mooy yaayu Makhtar Ndiaye. Makhtar Ndiaye dañ koy wax Makhtar Ndiaye parce que sunu yaay Alaaji Makhtar Ndiaye ngaari lañ ko tuddee. Et papa yi Moustapha Ndiaye yëpp xam ngeen Moustapha Ndiaye mi nga xam ne moo ñuy tette ci wàllu diine. Seynabou Diop, Seynabou, sunu bàjjan Seynabou Tall, bàjjanu Tidiane Tall, bokk ak papa yi Tidiane Tall ndey ak baay, ak Seydina Amzata Diop. Relation amicale yi nag damay citer rek en cascade ñi nga xam ni ñëpp et ñoom la man ñoom laa xamoon ci ay xaritam. Am na Iba Gaye Massar, Moustapha Niang, Ismaïla Lo. Ismaïla Lo mooy turandoo sunu frère Ismaïla mi ngeen xam, Ousmane Sow, Babacar Sey mooy suma turandoo, Madior Cissé mooy turandoo Madior, Kasori Bangoura et mi nga xam ni Guinée la nekkoon ak Sékou Touré, Ibrahima Bao di Iba Bao nga xam ni mooy papay Assane Bao mi, Amadou Mokhtar Mbow, Assane Sy, Doudou Gueye Nago, Oumar Demane Dieng, Makhtar Ndaw, Alpha Ba, Alassane Ndaw qui fut recteur, qui doyen de la faculté de lettres, Doudou Bass mi nga xam ne cousin am la woon, Amadou Dout Fall ñu koy wax Pape Dout Fall, Medoune Fall mi nga xam ne mooy goro Alioune Sarr mi, Amadou Karim Gaye, Ibrahima Sarr mi nga xam ne mooy turandoo Ibrahima sunu rak et di turandoo itam Ita, comme noonu lañ koy wooye, Émile Gérard, Alaaji Momar Souran, Alaaji Amadou Babacar Sarr ñu koy wax Chopard, Samba Kor Sarr, Alaaji Dout Kan, Marc Sankale ak Sylvain Sankale, Dout Cissé, François Baye Salzman, Amadou Makhtar Ndiaye Ngaari mi nga xam moom la ñu tuddee Makhtar. Ci jigéen ñi mën nañ ci citer ci xaritam yi Seynabou Tall mi ñu tuddee Seynabou sunu rak, Aïda Diop, Aïda Diouf Maxa mi nga xam ni moom la ñu tuddee Aïda Diop, ak Anta Gaye Massar. Relation religieuse yi itam mën naa ko citer rek en vrac: Sëñ Mor Diop mi ngeen xam, Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, El Hadj Rawane Ngom, Sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh, Sëñ Modou Awa Balla, Thierno Mouhamad Lamine Dem ñu koy wax Thierno Dem, Sëriñ Fallou Mbacke, Sëñ Saliou Mbacke, Sëñ Abbas Sall, Sidi Ahmed Ould Ousm, Sëriñ Moussa Diop ca Ndar, El Hadj Oumar Kane, Sëriñ Amadou Lamine Diop Dagana, Sëriñ Amadou Sëñ Amad Cissé Dagana mi nga xam doon na denc sunu bàjjan Aminta Ndiaye Birane. Relation politique: Mamadou Dia, Lamine Gueye, André Chandernagor, Charles Hernu ak benn xaritam boo xam ni itam amoon na ko ca France, ñu koy wax Marcel Courvoisier. Ci beneen jamono mën naa dellu si ci anecdote yoo xam ni et daf ko lié ak certains d'entre eux, Maam Rawaan, sëñ Abdou, sëñ Cheikh Mbacke, Makhtar Mbow mi nga xam ni bu yàggul rek insisté na ni yow sa papa moom jëkk jox salaire, te maak moom ak Doudou Gueye Nago ñoo daan téyante ci loxo di jàngi école coranique et di jàng itam école communale. Sëñ Fallou Mbacké, sëñ Saliou, Sidi Ahmed Ould Ousm, Alioune Camara, bien sûr, ñoom ñëpp am naa ay anecdote ci ñoom. Iba Gaye Massar, Doudou Kane nga xam ni sama papa moo leen yóbbu France, ñu hospitalisé leen, ñu dellu si jéeg génn àddina, et ak Alaaji Djily Mbaye boobu itam daañu ci dellu. Ce qu'il faut retenir mooy, macha Allah, son intelligence, sa vivacité d'esprit, sa vie au service des autres. Yooyu même yéen ñii ma janool xam ngeen ci dara. Bëgg liggéey, entreprenant, sens de l'honneur, surtout nag culte de la parenté et surtout un amour irraisonné pour sa mère. Lu nekk sa maam Rokhaya Ndiaye Mamour jaraloon na ko. Et piété gi moom itam, lii ñu nar a célébrer tey, guddi Laylatul Xadar bi, wane na fi mu teg diine et itam jàkka nekk ci diggu këram. Lii daal xam naa ni comme dañu limité waxtaan wi sur le plan temps, mënoon naa ko ci wax.
Wax nga ko sànq ni góor gi samedi bu doon mujj ci weeru koor da doon dajale xarit yi, mbokk yi, njaboot gi, ñu toog di wàcc alxuraan, di def ay dog yu am solo nag. Dog yooyu ñu doon def, waxuma la Sénégal, waxuma la Afrique, mais dog yi mën na téye àdduna. Soo ñu doon wax ci guddi googu wala bëccëgu boobu nga xam ne moom la góor gi daan def ci laylatu xadri, looñ ciy tontu, Babacar Diop?
Sama kàddu yu mujj mooy guddi gii, guddi laylatu xadar bi, daf ko copier ci Alaaji Umar Kan. Alaaji Umar Kan moo doonoon que goro sunu benn xarit Babacar Faye. Moom tout le temps dafa daan ñëw. Démb rek la ma def benn wave pour sa participation. Bés mu yeewu daal ni damay beru, dama koy def léegi suma kër. Pathé Dieye Fall mi doonoon directeur de la rajo itam, à un moment dafa beru daal ni moom tam daf koy def këram. Loolu dafa mel ni rek nga planté dara, jël ci jëmbat, yóbbu ko feneen. Góor gi, ku xam ni ku ko xam xam ni ku ñome la woon, ku ko xam xam ni du transiger, surtout sur le plan de la religion. Ku ko xamoon dana xam ni Et il a tout fait pour que doomam yi mu am, jarbaatam xameem yoon wi mu tracé daal, ku ko ci wàcc et mu teqook yow, teqali kook yow. Loolu mën nañ ko ci téye, mais ci waxtaan wi ñuy waxtaan ci entre moom ak ay certains xaritam ak certains chefs religieux ak certaines relations politiques, dana li ci nar a feeñ mooy et qualité yi nga xam ni moom la bëggoon nit ñi di ko cultiver et que lui-même a cultivé toute sa vie durant. Et tey du ñu def lu dul et ñaanal ko Yàlla, xam ni ñun ñëpp wan nañu yoon la sëñ Cheikh Mbacké dégg ca li maam Rawaan wax. Maam Rawaan dafa ni ko: yow sa maam Cheikh Ahmadou Bamba dafa fekk àll bu ñuul kuk, mu koy muy bay, daaneel garab yi, daaneel garab yi, daaneel garab yi ba ñëpp tëdd. Sa papa ñëw, sëñ Modou Moustapha, di rato, di rato, di rato ba yoon wa leer. Yow lañ la jox rôle bi gën a difficile, mooy yoon waa ngoog, bul ko wàcc. Ñun ñii loolu lañ itam lañu Alaaji Assane Amad Diop Pathé woccal, yoon waa ngoog, bu leen ko wàcc. Et le flambeau, il faut le transmettre à vos enfants, incha Allah. Mais jërëjëf, jërëjëf. Lii ngeen def lu baax la, dana tax rek xale yi màgg xam itam kan moo leen meññ.
Am mbokk internet yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci teewlu bi ngeen ñu doon teewlu, di ñu seetaan fii ci Rawane Info. Émission yi nag ay parties yu bëri la, bii nag mooy bu njëkk bi. Yi ci des nag bëgg nañ waxtaanee Pape Assane Amadou Diop Pathé, ni mu demee woon ak sëñ Abdou Aziz Dabakh radiallahu taala anhu, ni mu demoon ak maam El Hadj Rawane Ngom radiallahu taala anhu, ni mu demee woon aussi ak Serigne Cheikh Mbacke ñu koy wax Gaynde Fatma, ni mu demee woon ak Serigne Fatma Mbacke radiallahu taala anhu, ni mu demee woon ak itam Lamine Gueye, ak itam ay xaritam yu bëri yoo xamante si ni ku mel ne Djily Mbaye, mel ne Amadou Makhtar Mbaw, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni incha Allah bu fekkee ne ngi topp chaîne bi muy Rawane Info, yu bëree bëri di ngeen ko xam ci lu ngeen xamul woon ci diggante El Hadj Assane Amadou Diop Pathé ak ay xaritam ak ay àndandoom ak ay njabootam ak ay mbokkam. Bu soobee Yàlla, bu ngeen ñuy topp rek, li leen réeroon yëpp di ngeen ko xam bu soobee Yàlla ci émission yi ñuy def ak Babacar Diop ñu koy wax Mbaye Seye. Kon nag ñu ngi leen di tàggu fii, di leen wax ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.